Waa Sëriñ Sam Mbaye, lan moo ma mën a génnee ci sama bàkkaar yu bari yi?
Waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi, ngay wax bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim.
Ah, lii kay yomb na, Sëriñ Sam. Bismillahi rahmaani rahim 10 yoon, laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yii, lii moom yomb na. Léegi su ma ko defee nag?
Da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar.
Allahu akbar, macha Allah. Sëriñ Sam, lii kay yomb na lool.
Bu ko defee du yem ci loolu.
Aha, di du ci yem. Ah, loolu neex na di. Loolu ci suñ borom di defalaat.
Wa anta yadfau idan rabbul ala isnayni ma sabina baban min bala. Suñu borom dana la fermeel 70 bunti balaa ak ñaar.
Laa ilaha illa Allah. Waa, li moom neex na di, macha Allah. Kon ñoo ko déggandoo, li moom yomb na lool. Kon nañ koy faral di def ndax ñu mucc ci bàkkaar yi ak balaa yi. Waaw Sëriñ Sam, ndax amaat na beneen bu yomb?
Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanika. Bu ko jaam waxee.
Yii, li ko yomb na, xaaral ma wax ko. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Ah, nga ni bu ko jaam waxee?
Bu ko jaam waxee, malaayika yi daañu ko bind ren ba déwén tuyaaba ji, xeeti tuyaaba yi te du jeex.
Ay Sëriñ Sam, lii moom bari na di, macha Allah. Te ñaan gi ni mu gàttee, ndeke noonu la baree ay tiyaaba. Laa ilaha illallah. Kon nañ koy faral di def. Ndax dafa amaat leneen, Sëriñ Sam?
Jazallahu sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana xayran bi ma huwa ahluhu. Bu ko jaam bi waxee.
Ah, lii tamit yomb na, Sëriñ Sam, xaaral ma wax ko. Jazallahu sayidina wa nabiyina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama anna xayran bima huwa ahlahu. Ah, lii kay yomb na. Nga ni bu ko jàmm waxee?
Bu ko jaam bi waxee, suñu borom daf naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji, xamu leen ko, waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téeréem, ay kayitam.
Sëriñ Sam Mbaye, macha Allah, ñett yi moom yomb na lool. Lu nit sàggan sàggan war koo man. Kon nañ ci góorgóorlu te jéem koo man. Jaa ngeen jëf.
Bul.